Liin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangoog dañ koy doore ak taw yu méttee métti yu nga xamante ni daan nay am démb ci alxamis bi ci yenn ci ay gox-goxaat yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réewum Sénégal. Taw yu métti yooyu itam nag daal di jur ay jéeya ay dëkk yu mel ni Thiès ak Touba, ndaxte ca diwaanu Touba sax, rawatina nag foofee nañ ko Daaru Xudus, xibaar neen daal benn xale bu góor boo xamante ni daal nag ab courant moo ko daal di maas, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam ci saas yi, muy wékki turu Serigne M Dia. Neen daal nag moom ci taw yu méttee métti yooyu daal nag la laal la nga xamante ni nag moom moo di courant boobu ba ni mu daal di ñàkkee bakkanam, ñu yóbbu ko ci morgue bu l'hôpital bu gën a jege. Ak daal lu mënti am nag, askan wa nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Daaru Xudus, Mbàkke, Njakalak ak li ko wër daal, mbokk yi, ñoom ñëpp itam nag jamono bi ci njàkkare lañ daal di nekk. Waaye tamit saa itam nag mbokk yi daal nag xeeti taw yooyu sax moom moo wàcc foofee ne ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ay gox goxaat yu bëree bëri itam sax nag mbokk yi daal di yëg bu baax a baax la nga xamante ni mbokk yi moom moo di jéeye ci itam nag ngelaw yu ànd ak tawee, ndax daal ay kër yu nga xamante ni sax ay branche garab ñoom ñoo daal di daanu seen kaw bay def sax nag mbokk yi daal yenn pàcc ci kër yooyu nag daal di fay dem nag jaaree mbokk yi daal di nag mokkaru mbax am ci sax mbokk yi itam nag benn waay ju nga xamante ni moom sax ci kaw sareet bi nga xamante ni moom la yéegoon, ab courant sax moo daal di mas faso mu daal di itam nag dee ci saas yi. Waaye moom itam sax nag jëlee ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu ko ci l'hôpital régional bu Thiès. Loolu la xibaar daal di xamle. Ba tey itam rek mbokk daal ci jéye yi nga xamante ni démb taw yi andi na ko daal foofee ne ca CEM Malick Sy bu Thiès, ci examen itam nag bu nga xamante ni daal mu di concours crème yi candidat doon def daal nag neneen sax benn itam nag garab mbokk rek moo daal di màbbu ci ab salle de classe ba sax benn candidat nag jëlee ci ay gaañu gaañu ba itam sax moom itam dañ ko yóbbu ci urgence bu l'hôpital régional bu Thiès. Ak daal lu mënti am daal nag mbokk yi sax jamono bi daal kilifa yi itam det ñu ngi def seen ay moyen sax ngir daal delloo siwaat itam nag lépp nag jaaroon. Waaye sax ca boobee jamono daal askan wi fii que nag bi lee yoon itam daal nag dañoo gis daal ay garab yu bëree bëri yu nga xamante ni daan na ñuy gën a ñaaxaat autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk dëkk bi di itam nag gën a bàyyi xel jamono nawet sax ngir gor daal yenn ci ay garab yu nga xamante ni yenn saay bu ngelaw gi yëngoo ci nawet gi mën na andi ay jiyee. Ci fàttali saa itam nag mbokk yi daal nag amoon na ay bakkan yu nga xamante ni rotoon na ay at ci ginnaaw sax daal mbokk yi ay garab ñoo daanu woon seen kaw ci itam nag nawet yooyee ne. Mbokk yi, ñu àddu ci beneen mbir, wax nag ca la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu Saly, wax itam daal nag ci benn relation amoureuse bu nga xamante ni daal ci ab retrouvaille bu amoon seen diggante daal moo tax nag mbir mi sax ca kanamu àttekat yi la daal di mujjee. Xibaar neen daal kii di DR Kanouté itam nag jóge foofee ne ca diwaanu France bisub 28 fan ci weeru juillet atum 2026 bi ñu nekk ngir am fi sax ay 10 fan yooyu. Neen daal nag moom mi sax moom mooy itam nag ñëwoon foofee ne ca diwaanu Saly ngir sax am na fa nag benn daal séjour moom ak copain bi nga xamante ni moom moo di MD Dieng. Ñoom ñaar daal neen sax daanaka rek 3 at a ngi nii ñoom ñoo nekkoon en relation. Waaye daal itam nag ci gise bi nga xamante ni nag gise woon nañ ko foofee ne ci diwaanu Saly nag foofu la lépp soppi ko, ndax daal nee nañu bisub 4 fan ci weeru août atum 2026 daal ñoom sax ci reer bi nga xamante ni nag ñoom ñaar ñu ngi ko doon reer pare ànd ca hôtel ba nag mbokk yi daal neneen sax ci ëllëg si daal la ki nga xamante ni nag moom moo di soxna si di DR Kanouté nag daal di yow daal gisul benn yoon ab enveloppe bu nga xamante ni daal dafa amoon 12 million yu nga xamante ni daal loolee lenn rek moo ko gi taxoon jóg nag moo di amal ab benn projet immobilier. Moom nag itam sax laaj enveloppe bi nag ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di faram woowee daal kooku itam nag ne ko gis ko daal ba itam sax mbokk yi ab plainte daal di ci itam nag jib. Loolee daal mbokk yi moo taxoon ñu yóbbu mbir mi ci itam nag kanamu attekat bi. Moom waa gi daal nag ba tey itam daal nag dafa lànk ne gisul xaalis itam nag sax xamul fan la xaalis jaar. Tax daal neneen sax moom soxna si nga xamante ni moom moo di MR Kanouté moom itam daal nag neen sax dafa retiré woon lii di plainte boobee nee ndax jàpp nañ daal nag comme que itam nag waa ji wax daal kon kookee jëlul xaalis bi. Waaye nag taxul benn yoon nag mbokk yi procureur teggi loxoom, ndax li mu sàkku rek moom moo di na yoon daan ki nga xamante ni nag moom moo di MD Dieng 2 atu kasu yoo xamante ni daal daf koy itam nag daal di tëdd. Gannaaw loolee nga xamante ni nag di nga ko doon itam nag toppee tribunal nag jamono bi mbokk yi jox dig daje 3 fan ci weeru septembre ngir ñu xam mbir mi ana fan lay daal di mujj. Mbokk yi, ñu àddu ci mbirum trafic de migrants yi nga xamante ni moom moo am diggante Sénégal jëm Gambie. 180 ci ay candidats yoo xamante ni daal teg nañ leen loxo. Neen daal nag mbokk yi am na ci sax ñetti suspect yoo xamante ni daal ñoom dañ leen itam nag daal di defeere foofee.
Ne tribunal bu Kaolack, ndax jàpp nañ daal nag ñoom ñi sax ñoom ñoo doon organiser ay voyage yu nga xamante ni daal seeni ay borom dañuy dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Am ci itam sax nag moo ko daal nag gannaaw bi ñu leen laajee daal nee nag ñoom képp kenn ñoom daal daanaka rek joxe nga gën ngaa gàtt rek 400 000 francs CFA jëm 500 000 francs CFA ngir sax moo dem tukki foofee ne ci diwaanu Espagne. Mbir mi daal itam nag jamono bi mbokk yi mi ngi ci loxo yoon, ñu ngi xaarandi ngir xam dëgg-dëgg ana fan lay itam nag daal di mujj. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax nag ci mbirum xale bu jigéen bii nga xamante ni moom moo di Marème Leye, ñu gën koo xam ci turu Nabou Leye. Moom daal nee nañ sax ñii di ay avocat am nag sàkk woon ngir sax ñu daal di koy itam nag may liberté provisoire ci dossier bi nga xamante ni dañ ko doon toppee, mu di dossier wu faatub kii di Aziz Dabala ak ka nga xamante ni nag moom moo di Boubacar Gano, ñu gën koo xam ci turu Wali. Moom Nabou Leye neen daal nag dañoo daal di rejeté la nga xamante ni mbokk yi moom moo di demande de mise en liberté provisoire boobee ne ak daal lu mënti am sax neen daal bisub 22 ci weeru juin atum 2026 laay avocat am nag déposé woon ab itam sax nag demande ngir sax ñu mën ko bàyyi. Ndax nag ñoom li tax ñuy wax loolu sax moo daal nag li ko waral moo di comme ko nag amal nañ ab enquête ba xam ni sax daal nag moom mii nii am itam nekkul ci itam nag surface bi nga xamante ni foofee la ñaar ñooñu fare nag, kon nag mun nañ ko bàyyi mu dem ñibbi këram ba yoon soxlawaat ko. Waaye daal nag looy daal nag mbokk yi tribunal itam nag daf ko daal di rejeté. Mbokk yi, ñu àddu ci mbirum benn waay boo xamante ni nag neneen sax moom moo doon lëmbee diwaanu Malicounda ak li ko wër jëm diwaanu Mbuur, ndax neen daal nag sax moom ab chauffeuru transport war gaynde la, maanaam daal oto yu nga xamante ni dañuy dem ak a ñëw. Moom waa ji nag neen sax bisub 15 ci weeru août atum 2026 lañ ko jàpp, ndax daal nag moom sax neen daal yenn saay dafa itam nag doon taxawal oto nag daal di nangu téléphone portable ña nga xamante ni ñoo di ay jigéen, waaye tamit sax itam nag di leen sàkku. Loolu la xibaar daal di xamle, ndax daal neen sax nag moom gannaaw bi nga ko bëggee def xale bu jigéen bii nga xamante ni moom moo di a jonn toll ci 26, dëkk ca diwaanu Ngexoox, ak ka nga xamante ni sax mbokk yi moom moo di beneen xale bu jigéen. Ndax daal nee nañ sax bisu 10 fan ci weeru août atum 2026 bi nee nañ sax nag moom mu jige woon fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Mbuur waxtuy tàkkusaan sax ngir waroon dem ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Waaye daal nag nee nañ sax nag moom ci itam nag yoon bi daal itam nag taxaw sax génnee la nga xamante ni moom moo di maanaam ab paaka sax di leen itam nag menacé. Mbokk yi nag enquête yu xuus yooyu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal ci lañ ko itam nag daal di tegee loxo. Jamono bi daal nag moom sax mi ngi ci ay loxo yoon. Mbokk yi, jox nañ ko nag ki nga xamante ni moom moo di procureur ngir sax ñu itam nag xaar moom mii nii ana fan la itam nag ay mbiram di mujjee ci kanamu àttekat yi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey xam naa dañuy masaw ña nga xamante ni ñoom ñoo loru ci tawu démb yi ci Touba, jaarale ko itam rek ci suñu jigéen Adja Binta Salma Dieng, mu di mbokkam moomu daal di génn àdduna, mooy ki fiir courant mas ndeysaan, di ko masaw bu baax a baax, macha Allah. Ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may xolu muñ. Waaye tamit itam nag ñi nekk Thiès ñi loru ñoom ñëpp ñu ngi leen di itam masaw bu baax a baax. Yàlla nag moom programme am kenn xamu ko nii la rek, waaye Yàlla na Yàlla may xolu muñ. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, démb Thiès dafa am benn femme ndeysaan boo xamante ni ab garab daal muy xay moo daanu ci këram gi. Daanaka jamono bi daal lépp a yàqu. Xam naa bala ma sori rek dama leen di bàyyi ngeen teewlu mbokk yi mbir mi ni mu demee.
Soxna Tall laa tudd, maa ngi leen di nuyu, di kontaan si ñëw bi ngeen fi ñëw di ñu nemmeeku. Maa ngi dëkk fii HLM Route de Dakar.
Depuis kañ yaa ngi fii nii?
Man maa ngi fi depuis 1968. Waaw, depuis 1968 maa ngi fi, waaw.
Mais dafa mel tey daal da nga xëy tey Yàlla andi ab kiyam nan, maanaam yow mbir mi naka la leen njëkkee?
Mbir bi man presque yëguma ko woon. Maa ngi woon sama néeg tëdd, mais sama sët yi ñoo ñëw ne ma: "Yaay, jógal, kër gi daanu na." Bi ma jógee tamit dama koo gis, affaire bi tiital ma, mënuma def benn réaction. Ci laa toogee ba borom boutique bi génn, ci laay soog a sama xel dal, parce que mi ngi doon yuuxu. Ci la borom boutique bi, waa xale bu jigéen bi mi ngi doon yuuxu. Bi mu génnee la sama xel dal, may soog a daw. Waaw, génn ci boutique bi, parce que boobu affaire yi dafa wàcc, mur bi dafa wàcc ci kaw ci biir boutique bi.
Mais laalu ko woon?
Laal na ko kay, parce que gaañu na ci loxo. Actuellement nii sax mi ngi hôpital régional. Waaw, dem na pour def rajo.
Bon, instant kon yéen xeetu yàqu-yàqu daal lañ fi nemmeeku ci kër gi?
Waaw, ñetti magasin yi fi nekk yàqu na. Bële fa la sama bagage yëpp nekkoon, fi laa ko doon denc, samay cuisinière.
Samay machine à laver, sama machine yi may ñawe à coudre yi ci la nekkoon. Boutique bi aussi yàqu na ak Wave bi ak mur bi lépp daal, devanture kër gi lépp moo daanu, waaw.
Ndax instant bi kon am na par exemple ay dëkkandoo ak ay kilifa yu ñëw tax nga xam nga ne ànd ak yow dina masawu ci mbir mi?
Waaw, waa HLM Route de Dakar génnoon nañu, xale yi ñëw di ñu jàppale pour ñu wàññi branche yi pour mën a dugg ci kër gi, ndax kenn mënul woon génn, kenn mënul woon dugg. Mairie bi tamit yónnee nañ fi, chef de quartier bi aussi ñëw na, suñu dëkkandoo yi tamit ñëpp ñu ngi jóge ba ci ginnaaw di ñëw di ñu nemmeeku si, waaw.
Ndax lii mi ngi lay soog a dal fii?
Waaw, lii mi ngi ñuy soog a dal nag, mais bettuñu, ndaxte garab yi ñun dañ koy wax chaque jour ni garab yi diis na, parce que li ci kaw moo ëpp li ci suuf, te amoo droit dagg ko. Da ngay demander, boo ko daggee ñu indi la problème. Chef de service bi ñu dendal sax, madame Touré, bindoon na waa Eaux et Forêts pour ñu ñëw élaguer garab yi, ba ma ni ko dimbali waale ma, ndax xam naa ni sama garab gi dina daanu, parce que côté bii moo ëpp ay branche, côté bee amul ay branche. Mais boobu ba léegi gisuñu leen, mais ñoom nag ñëw nañ fi sànq. Waaw, waa Eaux et Forêts ñëw nañ fi def constat bi, ñoo fi yebal sax ki dagg branche yi, wàññi ko, ñu teg ko fële.
Léegi nag kon nii daal kon nga nar a bàyyi kër gi nii kon ba.
Ah, maa ngi ko bàyyi ci loxo Yàlla rek. Waaw, metti na torop, metti na torop, jaaxle, yor ay xale aussi. Waaye nag dañuy sant Yàlla parce que mënoon na metti, parce que tey bu ñu gaañu woon wala ñu ñàkk fi bakkan, bu boobaa du ma tala toog sax di def interview bi. Waaw, kon dañuy sant Yàlla rek.
Lan ngay ñaax kilifa yi réew mi itam nag saa su nekk rek bu nawet ñëwee ci mel nii ay coupure courant, maanaam ay branches yoo xam te ne dafay ànd ak ab courant bu dagg sànq rek taax yi kaw benn fas courant jàpp na ko fa itam nag mook borom yëpp ay.
Ñun li ñuy wax waa dëkk bi mooy ñu dimbali ñu ci garab yi, parce que ñun fi la ñu màgge, fi la ñu yaroo. Man bi may am 3 ans laa ñëw fii. Boobu fekkoon na sama yeneen ñi doomu baay ak yooyu ñu ngi fi woon, sama yaay jóge Dakar ñu ñëw. Mais bu nawet daan waaj a ñëw, jamonoy Senghor la ba Abdou Diouf, dañ daan élaguer garab yëpp. Mais depuis xawma ñaata année kenn gisul ko dagg garab. Noonu lañ koy bàyyi muy gudd. Ñi boo bëggee tabax sax ne leen wàññil ma garab gi, da nga ciy doxa doxa dox ba sonn, ñu yebal kenn mu ñëw dagg ci quelques branches bàyyi ko. Te benn côté bi ngay demandé sa kër la ñuy dagg, bàyyi beneen côté bi duñ ko dagg. Léegi garab gi dootul am équilibre, day basculer ci benn côté. Man loolu moo ma dal, moo tax mu daanu nii sama kër, parce que bettu ma. Mais dama daan ñaan Yàlla ni buy daanu Yàlla na nekk bëccëg, fekk kenn bañ a nekk ci biir. Mais lii bettu ma parce que côté bii rek la nekk.
Boutique bii tamit daf mel tamit maanaam da nga ci doon suturlu nag mu lay jural tey ji ak activité, kon tey ji kon daal kon dafay arrêté biir activité.
Waaw, boutique bi fi mu nekk nii, ki ci nekk ak Wave bi yëpp dañ ciy suturlu, ci la ñuy faj seen soxla, ci la ñuy dund, parce que dëkk bi amul liggéey, amul dara. Da ngay jaay wala nga luye mën ci am dara loo xam ne moom ngay suturlu, te lii xañ na la ko. Fi mu nekk nii ñu baree bari seen liggéey yàqu na, fi ñu doon amee yàqu na, te doo gis kenn. Kàddu gi mooy maa ngi leen di gërëmaat, di leen sant ci déglu bi ngeen ma déglu, te di ñaan Sénégal yëpp dégg ko. Waa Eaux et Forêts ak kilifa yi ci dëkk bi taxaw ci lii ba mu bañ a mën a amati ci àdduna, parce que lii tey ji Yàlla rek moo ñu musal, mais leneen mën nañu wax leneen lu dul ay garab gu daanu. Waaw, kon daal nañ ci taxaw.
Mais ndax tey jii moyen yaa ngi fi rek pour nga defaraat sa kër gi nii instant bi?
Ah, mooy Yàlla rek, Yàlla rek laa wékk lépp. Yàlla am na lépp, damay ñaan Yàlla mu may ma lu ma ko defaraate ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, xam nga Yàlla suñu borom mooy dogal. Dañu jékki-jékki rek xëy si, bi ñu xëy see toog devant nos ordinateurs, foog ni dañuy xëy liggéey, ndekete Yàlla moom am na beneen programme bu mu teg. Toujours ma ni événement bi li ma si jàngee mooy ndekete nit maîtriser wul dara, ndekete nit yorul dara, ndekete nit planifié wul dara. Yàlla moo yor, mooy planifié, te lépp mu ngi si loxoom. Ñu daal dañu jékki-jékki ba si yàgg rek mu commencé taw. Taw bi biñ jëyee bi muy taw, jékki-jékki ànd ak benn genre vent yu violent, genre tornade yooyu. Ñu jékki-jékki ba si yàgg rek dégg ay xale yu jooy. Ndekete kër gi ngeen di gis nii, bi mbir mi amee, gis nga ko de, xay, xam nga ni xay ponkal la nii si kaw, mais ndekete reen yi ay reen yu ndaw la, te branche yi bu duyee ndox ba fees, Yàlla bu mu fekk nag xay gi wenge benn wet jëm benn côté. Effectivement xay gi nii dafa am benn côté bu mu penché woon. Bi branche yi nag duyee ba fees si la, maanaam ak dooley ngelaw li, Si la daal di daanu. Bi muy daanu, gis nga la maison la voisine dafa daal di xar miir bi. Néeg bi ngeen di gis nii, benn xale bu góor moo fi daan fanaan toujours.
Néeg bii nii?
Néeg bi nii. Dafa xëy démb daal di dem Tiwaawan, looloo ko si musal.
Mais loolu doy na waar.
Doy na waar trop.
Chaque jour fii la daan fanaan.
Chaque jour fi la daan fanaan. Gis nga, Yàlla suñu borom du tëj bunt, tëj fenêtre. Toujours rek dina may nit ki benn échappatoire boo xam ne mën na fa jaar bu mucc. Néeg bi ngeen di gis nii, soxna si ngeen doon waxal léegi, soxna Ndeytaal, gis nga miir bi ni mu daanoo si biir, si kaw néeg bi. Mu ngi ko fekk mu tëdd yore kurusam. Xam naa ndeysaan ak famille ak barke maamam, ndax surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Tey jii nii moom la lii daal si kawam. Gis nga ni mu def kër gi complètement ruiné. Léegi nag xay gi bi mu daanoo, la principale branche, muy branche bi nga xam ne moo ëpp doole si xay gi, dafa daal di, gis nga ni mu daaneele miir bi, du yaa ngi gis nii, dafa daal di daaneel miiru kër gi, romb kër gi, boutique bii nga xam ne ñun fii la ñuy xëy di ndekkee ak di jënd, mu daal di xar bitig bi. Yaa ngi gis branche bi, dafa xar bitig bi. Bi mu xaree bitig bi, ndeysaan fekk fi benn xale bu jigéen, dafa yuuxoo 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 yuuxu ba bëgg a dee. Li ko fi génnee ba nëgg ni ñun ñëpp moo ñu jaaxal, miracle la.
Lu ko fi génne?
Li ko fi génnee, kenn xamul lu ko fi génne. Waaw, mu ngi si nekkoon si biir ak benn xaritam, gis nga ko.
Léegi ana moom instant bi?
Instant bi mu nga hôpital. La principale branche, gis nga ni mu xare bitig bi, da koo xar ba noppi. Suñu mbokk mi nga xam ne moo yoroon fii Wave, ñu koy wax Mouhamadou Lamine, gis nga tamit branche bi bi mu ñëwee ni mu def. Fi mu ne nii, bu Wave bi ubbi woon, di nga gis miir bi dafa xar complètement, moo am ay dégâts matériels. Wëlbatiku ñëw ba fii suñu service, daa di dal si kaw bâtiment bi. Gis nga ko nii, daa di dugg, maanaam occupé benn partie service bi. Sama oto bee nga gis ne le du gis nga nu tudd pare-brise bi ni mu xare fii ak ni mu nooxee. Fii la oto bi gaare woon. Oto bi bi mu gaaree fii, xay gi si kaw oto bi la gaare. Waaye lii kéemaan it mooy lii pare-brise bi kese toj ak it oto bi kese nuux. Man loolu jaaxal na ma ba jëmmi tey ji. Bi ñu ñëwee gisuñu oto bi, waaye Yàlla moo may suturaal. Gis nga ko nii, oto bi yàqu na, waaye Yàlla suñu borom am na ko, Yàlla suñu borom bëri na sutura. Gis nga ko nii, waaw, dafa yàqu oto bi complètement. Gis nga ko, lii lépp maanaam ay dégâts la. Fi mu ne nii, bu ma ubbi woon, oto baa ngi fees dell ak ndox, parce que gis nga ko, pare-brise bi yàqu na. Waaye sant Yàlla suñu borom ba nga xamante ne si bakkan rotul. Waaye daal doy na waar. Li may ñaan rek mooy ñuy anticiper. Jar na bis bu nawet jotatee ñu waajal ko, maanaam si ay maanaam campagne délagage, maanaam xay yi nekk Thiès yëpp ñu wut benn programme boo xam ne dinañ ko mën a wàññi. Ndax xay bu ay branche am duyee ndox ba fees, bu dammul maanaam wadd xay ga, bu ko fekkee mu weng rek, day daal di penché wu, day daal di daanu. Te nag am na ku mu rayoon Sampaate côté cité ouvrière, am na ku mu rey dixième. Kon nag yu mel nii nañ si góorgóorlu ba vraiment bis bu amatee rek duñ ñu loxo nit mu ngi si, waaye day doon maanaam ndogalu Yàlla suñu borom à 100%. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen li xew foofu ni mu ko waxee ak itam keneen ki def intervention bu am solo bi. Waaye daal moom femme bi daal, ku ci mën a jàpp rek, te itam nag ngay bonne volonté, Yàlla dénk la wërsëg boo mën a jënd ciment, suuf, jox ko itam nag, loolu dara du ci yàqu. Wax dëgg fa Yàlla, ndax nag koo xamante ni daanaka dafa doon yor këram de suturlu, tey ji lii ñëw dal ci kawam. Ah, am na ñoo xamante ni nag duñ mën tàllal loxo, waaye daal itam ku ko jàppee daal mu jël. Mu ngi dëkk Thiès nag. Pour ñu soxla adresse am rek, boo ñu ko laajee 76 290 40 33, incha Allah dinañ la ko jox. Mbokk yi, ngeen dimbali ko incha Allah. Mbokk yi, seen motivation du jour tey lenn la, mu di continuer rek ci suñu motivation du jour. Nga xam ni nag benn motivation moo am, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon démb, ndax waa gi nee na moom day wax lu baax ku baax, waaye ñun nag kenn rek la ñuy wax lu baax, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi ne woon naa leen bi Abubakar tiimee daf ko ne: "Xat tibta yaa Badru." Ah, yow sa dundu teey na, waaye sa génn àdduna teey na, mbokk yi. Ndax nag mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad dugal nañ ko ci biir suuf, waaye Yàlla waxoon nañu ni: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Xam nga tey jii maanaam bu Yàlla ne julli leen ci yonent bi, bu doon am na fu mu yem, kon bu yonent bi duggee biir suuf dafa dañ koy bàyyi. Waaye moom yonent Yàlla Muhammad, Yàlla defal na ko loo xam ni tey jii par exemple day toog ci biir bàmmeel ba mu nekk, malaaka yi andil ko dossier ne ko: "Muhammad, sa turandoo Mamadou Basel nekk ca Italie Diwaan Ndukumaan kat moo julli ci yow, lii dossier am la. Ñu joxaat yonent Yàlla Muhammad ruuxam, mu ne man tamit julli naa ci moom, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni boo jullee ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci moom 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci moom 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Te nag mbokk yi nag, ku Yàlla julli ci yow 1000 yoon nag mbokk yi, sa yàpp yaram xaraam na safara, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga mbokk yi, Yàlla dina am bis Yàlla naan yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sa'nun yu'niih. Mbokk yi, xam nga bis dina ñëw mu nekk nag bis boo xamante ni pour ma jox leen misaal ngeen xam nan la. Xam nga bu ñuy jox déclaration, maanaam bu ñuy joxee résultat bac, ni mbooloo mi di bëree, am ñu taxaw ci jury bi, maanaam élèves yi taxaw, alkaate yi taxaw ci ginnaaw élèves yi, am alkaate yi taxaw ci wetu ñuy joxe maanaam résultat yi. Mbokk yi, noonu lay mel, kenn du rëcc. Te nag mbokk yi, bis boobu yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Mbokk yi, bu ñu walee buftu ba, moom Seydina Muhammad, njàpp ba nga xamante ni moom la deewaale woon, mbokk yi, moom lay dékkiwaatee. Mbokk yi, jug taxaw bëgg a kàbbar. Jibril naan ko yaa rasulallah, tey du bisub julli, tey bisub ñaan la. Yàlla daal nee na la lépp loo ñaan tey daf la koy maanaam jox. Mbokk yi, instant boobu day fekk safara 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 mi ngi tijjeeku di xaar Yàlla jox ko ndigal mu jël nit ñi di leen lekk. Mbokk yi, jël nit ñi di leen def lam leen war a def. Ndax nag Yàlla moo ko waxoon, waji a yawma izin bi jahannama yawma izin yatazakkaru linsaanu wa annee lahu zikr. Fara war a def liggéey. Waaye nag mbokk yi, buntu àjjana moom yonent Yàlla Muhammad moo fa war a njëkk, ndax moom moo ñëw taxaw laaj caabi bi. Am na boroom xam-xam yu ne moom Seydina Muhammad dafay ñëw nuyoo ka nga xamante ni moom la Yàlla dénk buntu aljanna. Bu ñëwee mu nuyoo, mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la sangu àddina ak àllaaxira. Mu ne ko ah, kon yow la bàyyi Fatima ak Roqaya, bàyyi Zeynab ak Umu Kalsum, yow la Yàlla waxoon boo ñëwee naal jox caabi ji, am kon caabi gàngoog. Yonent Yàlla Muhammad ibbi, déedéet, du dugg de, bu ko neexoon dugg, ndax nag moom lañ jox ndigal ne ko yaay dugg, dugal ku la neex mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ibbee buntu aljana day tàllal loxoom, ay na ummati, ana sama xeet, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Ndax nag mbokk yi, bis boobu koo laaj daf lay naan nafsi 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 nafsi. Yonent Yàlla Ibrahim bu mbooloom ñëwee ci moom daf leen naan tey sama bopp laa tal, xaar leen ma xool fan la mbir mi di mujjee. Yonent Yàlla Nuux day naan man sama bopp laay tal. Waaye nag moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog nga naan man mii di Adja Ndey Njaay Monaco, wala man mii di Soxna Aminata Jeng kat, mës naa toog ñu ne rasulillahi, ma ne sallallahu alayhi wa sallam, Nabil Mustafa woola ba nga ñëw ne la dugal buntu àjjanaa ngi. Mbokk yi, bis boobu nit day bëri bàkkaar, ndax nag bàkkaar moom dina am ñu ko fa andi, waaye loo bëri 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 bàkkaar yi ngay xam ni nag yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko waxoon wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ndax nag yonent bu ne am nga ñaan boo xamante ni Yàlla mayoon na la ko pour nga ñaan ko. Waaye moom Seydina Muhammad, bis ba nga xamante ni Yàlla waxoon na ko dama laa soxla, ñëwal nga wuy si ma, bokkoon na ci itam nag garantie moo daal bëgg naa sama xeet bu kenn dem safara mbokk yi. Kon nag bisu pencee ngoog mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad dina taxaw, dina rambu xeetam bi mbokk yi. Bépp itam nag jëf ju nga xamante ni sax moo gën a tuuti ci jëf yi jëmale ko ci yonent Yàlla Muhammad, jëf yooyu du niil. Xam nga nag yenn saay mbokk yi, nit ki mën ngaa woor Yàlla du ko nangu, mën ngaa natt asaka Yàlla du ko nangu, waaye daal jàpp ni daal benn jaamu Yàlla ret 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 ngay def du niil, muy salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Am na ñu naan allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juud, am na ñu naan nag allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi xaqa qadri miqdaari azim. Kon mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad a ngoog, weeru gàmbo ngoog, tey encore fii la ñuy yem ak yéen ci spécial burdu yi nga xamante ni dañ ko doon ànd ak yéen. Ah mbokk yi nag, mbir maa ngi dem, ndax tey la àjjuma, suba la samedi, ginnaaw suba dimanche. Mbokk yi, burdu yi jeex, ñu noppalu altine, talaata incha allahu taala ñu gàmmu.
Waxtaane yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ña koy tagg-tagg ko mbokk yi, ñay itam nag dem wéttalikonte wéttalikonte, macha Allah mbokk yi. Waaye lépp rek lenn mooy finalité, moo di Yàlla na Yàlla yokk suñu cofeel ci Seydina Muhammad. Mbokk yi nag, léegi bu subaa dinaa leen wax nag lan mooy bëgg yonent bi. Bëgg yonent bi du ama càmm mu dem Tiwaawan rek lekk ay ginaaram naan gàmmu naa. Bëgg yonent bi du ami càmm mi def ay make ba mu def sol ay yéreem, déedéet. Daa am critères yoo xamante ni moom la ñuy waxee ni kat diw daa bëgg yonent bi. Boo bëggee yonent bi da ngay julli, boo bëggee yonent bi da ngay woor, boo bëggee yonent bi mbokk yi lépp lu Yàlla digle da nga koy def, waaye nag lépp lu Yàlla bëggul nag doo ko def, macha Allah mbokk yi. Kon daal bu subaa incha Allahu taala ñu ànd ak yéen ci yenn ci ay critères yoo xamante ni maam Seydil Hadji Malick wax na ko ci ki nga xamante ni daal war na ci moom mu topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan te kon nag mi ngi noonu seen motivation du jour ngoog. Ñu ngi nuyu ñëpp ndeysaan, ñu ngi gis message yi ñu nekk ci diaspora bi, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ami Thiam borom Thiès Habitat maa ngi koy nuyu. Wax leen itam nag mbokk yi, xéewal bi nga xamante nag daf leen ko bëgg a defal mu di coopérative d'habitat yoo xamante ni daal daf ko lancé, mu di daal léegi ay groupe la ñuy créer ci itam nag maanaam lot de 10, maanaam 10 par 10 par 10 ci nit yu nga xamante ni daal dañoo bëgg itam nag maanaam fay par tranche ci terrain yi nga xamante ni moo nekk ci diwaan Thiès kaay ginnaaw ZAC ba. Ah, boo joxee acompte 300 000 francs CFA, weer bu ne nga fay 50 000 francs CFA mbokk yi, pendant 20 mois nga am sa terrain, papier yu wóor yoo xamante ni sax après di nga ko mën a dugal mu nekk bàyyi mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, ku ci bëgg rek boo ma defee sin sama numéro 76 290 40 33, incha Allahu rabbi mbokk yi di nga ci am ay leeral. Nuyu bu baax baax borom kër gi moom itam, ñaan ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm mbokk yi. Maa ngi nuyu nag bu baax a baax macha Allah yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah Alaaj Mawar Mbaye, ziar ko bu wér. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, rafetlu itam nag liggéey bu am solo bu nga xam te ne mu ngi koy def ci diwaanu Thiès kaay ak li ko wër, ah macha Allah. Waaye tamit nag nuyu Oustaz Medoune Diop nga xam ni jamono bi mu ngi ci London, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu tamit nag macha Allah Oustaz Imam Mansour Diouf ci Tiwaawan, moom itam nga xam ni jamono bii mu ngi ci wàccaay gàmmu gi, ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax. Ñu ngi nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah rabbi mbokk yi Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu tamit nag Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax macha Allah Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Di nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah soxna maam Jaara Njoon di sama jaam, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax macha Allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax Adja Aminata Dieng, borom Touba, borom Maroc, maa ngi koy ziar bu baax macha Allah. Nuyu jaat ak laay sama jigéen bopp. Nuyu naa itam nag bu baax a baax Xaaj Mamadou Basel, ah maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Dukumaan, ñu ngi koy ziar bu baax macha Allah. Ñoom Moussa suñu yaay Adja Xawa ak ñëpp rek macha Allah, ziar nañ leen yéen ñëpp. Nuyu naa itam bu baax a baax Xaaj Moussa Dia borom Kidira, ñu ngi koy ziar bu wér, ah ndokkeel ko bu baax a baax macha Allah. Ak suñu waaja li borom ñebbe, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax macha Allah. Ak suñu frère yëpp nag ziar itam nag jaa Barcelona itam macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit Alaaj Mamadou Soumaré, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Ak jaam tukulóor njabootu Adja Wuri Fofana, sama yaay Adja Mada Diop, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndokkeel ko ci weeru gàmm gi ñu nekk mbokk yi. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon la nga xamante ni moo di seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen motivation du jour 100% Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.